Yaa ngeen jëf. Li xew ci biir internet bi, miin ngeen hashtag bi. Tey la mardi, deuxième numéro de la semaine. Maa ngi fi ak Merry Beye Diouf. Merry, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar Mamadou, sa marron rafet na, di la jaajëfal, di nuyu aussi suñu téléspectateurs yi nga xamante ne chaque fois dañuy safoo di seetaan heure bi li xew ci biir internet bi, seen journal préféré du web et des réseaux sociaux.
Am na solo. Di jaajëfal suñu sponsor officiel Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Moo tax ñu leen di may cadeau yi.
Waaw.
Donc dañu leen di alerter, informer leen, sensibiliser leen, plus di leen jox ay cadeau. Fii lay xewee, li xew ci biir internet.
Fii rek ngeen ko mën a amee.
Oui, moo tax démb quiz bi ñu defoon noonu.
Mooy chercher l'erreur.
Waaw.
Waaw.
Gis naa internet yu bari yi da leen soxla.
Waaw.
Ci saa si ñoom ñëpp ngi répondre. Ay pa woo nañ ma, maire yi.
Wa man dafa am sax ñu lay bind directement yow.
Mais fan la erreur bi ne? Man dama xool xool xool, gisuma dara. Ñu ne ma yow nag sax des nga muus daal.
Ah, wala suñu bët yee baaxul xëy na. Nañ bàyyi télé, nañ bàyyi te kii internautes yi ak téléspectateurs yi. Xëy na dinañ gën a gis. Ngeen envoyé yu réponse bi, ngeen daal di ko encercler. Su ko defee ku ci trouver rek, ñu daal di ko tànn rek, daal di ko may li nga xamante ne moom moo di gadget yi di Jili CSB di maye fii.
Am na solo. Actuellement nii xam na ni Qatar la, boo dugg réseaux sociaux yi, Facebook, Twitter, Instagram, ila Qatar. Gis naa démb bàyyi nañ fi benn photo démb Lions yi seen première séance d'entraînement. Jaajëfal team digital bu Groupe Futurs Médias, seen liggéey am na solo. Déjà yeggaguñu Qatar, gaa yaa nga commencé jox information yi en temps réel. Jaajëf. Léegi Photo joueur bi ma leen doon wax te ñu bootoon ko démb.
Jaajëf. Waaw.
Kii xam nga kan la yow?
Iliman Ndiaye la.
Mais noo xamee ne Iliman am na ñeneen ñu xees ci biir, dama ne joueur rek.
Waaye je sais pas, par instinct rek, xëy kanam bi changé wul en fait.
Mi ngi nii de.
Kanam bu rond bi nii changé wul.
Xale bu ndaw la.
Waaw, gisoo kanam bi.
Internet yi ñoom ñëpp ku nekk ci commentaire. Ñoom ñëpp ñu ci bari naan Iliman Ndiaye la. Donc c'est une émission interactive ah yii internautes yi ñu koy envoyé. Di jaajëfal tantam bi Khady Ndiaye.
Tante ji waa.
Waaw, di ko jaajëfal. Beneen information boo xam ne démb ak tey ñu ngi koy partagé mooy DJ Boubs.
Suñu grand bi, waaw, mbégte la moom tamit. DJ Boubs, il a été choisi par la FIFA comme speaker fële ca Coupe du monde. D'ailleurs ñu ngi gis sax ay vidéo ji si internet bi, mu taxaw si tribune yi, xam nga. Voilà, commencé tàngal ak yooyu. Donc Ah bah oui, bien sûr, amati na ndam drapeau Sénégal, te ñun fépp fu drapeau Sénégal jóg rek, ndam lañ koy jëlee.
culture Sénégal am na.
Et comme on dit ici, dañuy fësal li nga xamante ne lu baax la ci internet. Donc loolu tamit mu nekk ndam boo xamante ne ñun ñëpp a koy boole ndamboo.
Statut WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, démb ñëpp ko partagé. Ndax information bi, voilà, yi yu am solo la yu ñuy gis ci internet bi ak réseaux sociaux yi. Leneen li mooy mbiru Sadio Mané ba léegi. Tey maa ngi gis ñu naan waa Bambali ña ngay ñaan imaam yi, mais gis naa tamit commentaire u Maodo Malick Mbaye bi, ñëpp a ngi ko doon partagé, li mu wax ci Sadio Mané, mais surtout nee na dañuy xalaat santem d'abord. Xalaat aussi ñeneen joueurs yi nga xam ni blessé wuñu actuellement, ñi nga fële, mais surtout ñaanal Sadio mu retrouver waat santé, mais surtout nekk koo xamante ni vraiment en attendant muy rejoindre gars yi, mais yeneen team yi ñu gën leen a encourager quoi.
Waaw, lii moom dafa daal di baax, ay message de soutien la, muy pour Sadio Mané, muy pour équipe bi. Mais moom ni mu ko waxee ak tournure bi mu ko waxee, non, xam nga man comme damay bind, écrivain là. Il m'a séduit dans son écriture. Avec ou sans Coupe du monde, sache que tu es devenu notre Gap xoolal, guichet automatique de bonheur, déggal li, notre ADN adjuvant contre la désunion nationale.
Ci train bi nga dugg.
Non, kii dañ ko waroon tànn rek may ko benn cadeau yow it.
Jaajëf grand bi. Oui, nañu may cadeau.
Dañ ko may benn cadeau ci CSB waaye.
Dama gis ci statut yu démb ñëpp di ko.
Ah non, lii c'est beau.
Yu am solo la.
Sama yaram baa ngi daw, la chair de poule là.
Mbaye di ko bëggee. Mais gis naa beneen fake news tamit. Ñëpp a ngi koy partagé. Waa Ghana yi, li ñu leen waxal lii amul de.
Waaw, lii amul. Nee nañu waa Ghana dañoo fàtte seen maillot yi fële, seen maillot de sélection, maanaam maillot yi ñu war a sol di si Coupe du monde bi, dañ ko fàtte seen dëkk, te dañ ne maillot yi dañ koy indi Qatar par servir posto. Mais bu yóbboo ngeen xam ne loolu fake news la.
Il y a beaucoup de faux comptes.
Waaw.
Surtout ci genre événement yi bu amee. Il faut faire très très ak faux comptes yi.
très attention
Muy Facebook, muy surtout Twitter. Actuellement xam nañ ne fa mooy tendance bi. Fa la gars yi di dem daal créer seen compte bu bëgg ñu leen di follow. Ñoom ñëpp ñuy partager ay information. Donc information Ghana bi.
Waaw.
Du noonu, fake news la.
Waaw, bii it fake la. Waaw, kii daal sama benn xarit moo ma ko yónnee leen. Falon Santos ah.
Xarit bi mën na tooñ torop.
Ah, lu tax mu mën tooñ?
Xam nañ li fake la.
Waaw, mais déet, kii am ay mille et quelques amis, mais dafay baax rek ñu koy wone.
Mais sa xarit bi mën na tooñ. Mais yi nga xam ne chaque jour mi ngi dugal ay photo.
Photo bi ku ko gis xam ne photo bu yàgg la.
Chaque jour site internet yaa ngi wone ay photo.
Ah bon?
Mais si.
Ah oui.
Man maa ngi ci internet bi di yëg lépp. Léegi gis compte bi ku jël mairie ku ko fan la rek. Dugal photom.
Moom daal nee na mooy Falon Santos, parce que kooku dafa wax ak moom. Mu ne ko ndax vous êtes la personne sur si photo bi? Mu ne ko waaw, man la. Te kii mi ngi ba Lomé.
Léegi ñu def ci ndànk.
Waaw, def leen ndànk rek.
Faux compte la. Mairie mii gis ngeen face kii yi.
Xam ngeen, yéen a ngi gis photo mi.
Waaw, gis ngeen kanam bi dafa xaw a lexe tuuti, temps yi dama xaw a lexe.
Dégg nga.
Depuis bébé bi mu ñëwee ba léegi. Waaye mi ngi wàññeeku.
Démb defal nañ leen émission fake visage yi.
Mi ngi xaw a lexe.
Ak yi.
Waaw, bii bokkul, bii déedéet, bii du fake. Bàyyi ngay def moo ki moo mën a yàq der ay njaay mi.
yii Bàyyi ba baax ko.
Lii avant la.
Léegi am na solo, donc ñuy def ndànk ci fake yi. Léegi beneen information mooy WhatsApp tamit, gis naa ni indi na lu bees ah.
Waaw, ak li mu indi nag moom mooy, xam nga ñu ngi leen ko doon wax à l'entame que ne maintenant il est possible d'utiliser deux smartphones avec le même compte. Donc loolu dafa daal di léegi possible. Maanaam sa benn, voilà, sa benn compte WhatsApp bi nga am sa téléphone, di nga ko mën a utiliser sur tes deux smartphones en même temps.
Wax ko mairie.
Waaw.
Boo amee ñaari téléphone.
Waaw, ñaari téléphone.
Même numéro WhatsApp bi ci ñaari téléphone.
Voilà, loolu léegi c'est désormais possible. Loolu la ñuy tuddee mode compagnon.
Mode compagnon.
Waaw, mode compagnon lañ ko tuddee, maanaam mode àndandoo.
Léegi dañ naan dama def mode compagnon rek.
Waaw, mode compagnon, maa ngi yaa ngi boo yoree ñaari téléphone nga bee déchargé wu, nga bëgg a continuer sa waxtaan ci beneen téléphone bi, c'est possible, da ngay activer mode compagnon bi, nga am même compte WhatsApp bi.
Voilà, hashtag réponse mardi bu ci ne, xam ngeen ni dañuy jël kenn ci internet yi. Bari na ci ay questions yu ñuy jot lundi, mardi, mercredi, jeudi ba ci week-end bi. Ak sunu hashtag bi sunu net Midi Plus, Facebook live, YouTube live, Instagram live, dañ ciy choisir benn ci réponse yi. Kii dafa demandé nan lañ mën a def ba am job grâce à internet. Maanaam wutum liggéey bi. Xam nga chaque jour nga gis ndaw ñi ñi ngi ci di am liggéey, di liggéey seen liggéey grâce à internet, gannaaw ba ñu defee seen formation, ainsi de suite. Léegi bii nag mun gis ni question bu am solo la te day ñëw saa su ne.
Waaw.
Lii tey moom lañ choisir hashtag réponse mardi. Am na solo ah.
Loolu dafa am solo parce que ñu bëri ñu ngi koy laajte. Te dañ koy bind encore ci live bi, ndax dañuy bëgg ñoom tamit xam avec les métiers du web, les nouveaux métiers, wala sax yeneen astuces yoo xamante ne dina leen permettre ñu arrondir seen fin de mois wala am ci liggéey. Donc ñun, comme à l'accoutumée, on ne parle jamais sans l'avis d'un expert. Moo tax ñu daal di dem seeti kii di madame Mariama Soumaré, entrepreneur web la, mu daal di indi ay leeral ci boobule tontu. Boobu de laaj.
Jiitu mooy xarale yu bees léegi dafa nekk loo xamante ne ni dafa ubbi xel yi, ubbi xarañteef nit ñi. Donc dafa mel ni lu libéré créativité nit ñi ba nga xamante ne ni ndaw yi mun nañ ci sukkandiku ngir di fent ay xëy, bañ a rek ñëpp topp di def la même chose, jënd jaay, jënd jaay. Mun nañu fent ndax métier boo jël fi mu ne nii am na ci ay métier yu ndaw yoo xamante ni dafa làqu ci biir, dafa dëxëñu ci biir. Te média yi, médias sociaux yi, xarañteef yu bees yi day dimbale nit ki loolu ubbeeku ci moom. Donc ndaw yi mun neen di fent ay liggéey yoo xam ne dina leen permettre ñuy gagner de l'argent, di am.
Jaajëfal suñu intervenant yi, ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci mbirum digital. Dañ ciy liggéey, di ci joxe ay conseils, ay communication positive la ñuy def, te kenn ci ñoom.
Jaajëfal parce qu'ils sont très disponibles. Yenn saa yi da nga leen di woo le matin, mais dañ la koy defaral.
dañuy sawar Mais surtout madame Mariama Soumaré mi nee na ma Jola moom day suivre émission bi. Et puis contenu bi dafa am solo. Jaajëfal ñu quoi.
Merci.
Mais ñu ngi koy jaajëfal aussi ci conseils yi nga xam ne jox na ko ndaw ñi ci ni ñuy def ba am liggéey grâce à internet. Envoyé leen ñu seen ay questions, surtout mardi yi ñu choisir ci benn, daal di xool benn spécialiste, waxtaan ak moom, envoyé leen ko. Mais vidéo bi dafay def buzz. Mais balaa bii ma bëgg a ñëw ci tweetu léegi internet bi moo ñu ko envoyé.
Waaw.
Tweetu Mankeur Ndiaye ak El Hadj Kassé.
Waaw.
Gis naa leen dem ba tey ñu ngi partagé tweet, te pourtant ñoom ay xarit lañ.
Des amis de longue date, 43 ans d'amitié.
Mais genre tweet passe d'armes yooyu quoi.
Waaw, ah waaw, ñoom daal ça se passe sur Twitter. Donc monsieur Mankeur Ndiaye moom dafa daal di def benn tweet, daal di wax ne que ne voilà, dañu depuis un certain temps dafa am ay ci réseaux sociaux yi ñuy xeex ki nga xamante ne mooy monsieur Kassé, parce que voilà, dañ ko mettre à côté politique bi avec monsieur Macky Sall et tout. Donc kii tamit son ami de longue date, précisons le, moom daal di defaat beneen tweet ne moom musul wax loolu.
Ah, moo tax démb dama gis ñu koy partagé que ñoom ñaar ils sont très
très très amis. Kee moom nee na musul wax loolu. Voilà, très actif. Kële tamit daal di ne xam naa dafa bëri kersa rek, ndaxte ba mu ko koy wax ñoom ñaar la woon. Looloo tax mu koy manifester son soutien.
Noonu la.
Donc boobu ba léegi nag xam nga twittosphère bi moom yooyu da leen di neex. Waaw, foofu ñu yëngal.
Ñu koy partagé, ku nekk di laajte. Mais en tout cas, voilà, ay personnalité, ancien ministre ku ci nekk, kii ministre des affaires étrangères la woon, muy Mankeur, keneen nekkoon ci ministre aussi, ku ci nekk Di bind ci réseau yi si nekk, mais en tout cas toujours ci respect ak dal, wax seen position politique. Am na solo. Internautes yi ak suñu hashtag bi la ñu ko envoyé, ñu nit xam nga dara du leen rëcc, lépp lañ leen woon en temps réel. Sax ñu leen doon tooñee ci Cheikhou Kouyaté, ainsi de suite. El Hadj bu paree ci ginnaaw, Pape Samb, bu El Hadj pare ma wone vidéo bi sànq bii la doon laaj. Sinon am na ci TikTok bi kuy toppandoo Youssou Ndour, moom buñ ko mu kii toppandoo Youssou Ndour, kii woy bi sax fekkul wóor na ma ne mu judd.
Ñoom dañoo xaw a nuroo dégeen sax. Dégeen.
Mais ils sont Inspirés démb ba tey ñu ngi leen wan ci TikTok ay jeunes yi nga xam ne ña nga fa am na ñu def ak équipe nationale.
dégeen bi.
Kii daal la ñu yem, ah gars yi envoyé ñu ko moom ni muy toppandoo Youssou Ndour, te pourtant li muy toppandoo ni
Kii nag bokk na si njëkk tiktokeur yi. TikTok bi muy door a commencé. Moom bokk na si les premiers tiktokeurs du Sénégal.
Acca ñu tegal leen ko ci ñëwaat. Inspiré, inspiré.
Très inspiré.
xale El Hadj yi nga doon wax démb rek, dañoo inspiré ñii.
Waaw, mais inspiration bi nag nuñ ko gën a accès ci njàng mi ak initiative yi, parce que ils ont beaucoup de talent. Talent bi nañ ko dugal ci initiative yu am solo yi.
Am na solo. Mais sa
Ak ci voilà jàng bi quoi.
Sa xarit bi laa la bëggoon won tey balaa ma doon jeexal.
Kan la ci?
Won ko.
Ah ouais, j'adore cette fille. Elle au moins, elle m'a séduit.
Ah.
Non seulement elle m'a séduit, mais nee na dafa jàng.
Oui.
Am na diplôme.
Moom mi am bac 16 ans.
Am na bac.
16 ans.
Plus dem Maroc. Maa ngi koy suivre. Liggéey ci centre d'appel.
Pape Samba, tegal ñu ko.
Et puis elle parle bien.
Ok.
Qu'est-ce que tu nous fais là? Suñu yaakaar tey ak ëllëg ñu jël ko teg ko sa kaw, nga ni da ngay gaañu. Man coupe du monde bi laa doon xaar mu passé, nga indil ma ko, ma takk la jëkkër une bonne fois, nga ne da ngay gaañu. Sadio, di nga jouer. Sadio, di nga tane, di nga jouer, di nga ñu indil coupe bi bu soobee Yàlla. Regarde, c'est simple, tu reviens au Sénégal, on t'amène chez tonton Konka, Konka Moussa, il te fait des bains, des xarfa, tout ce que tu veux. Mais Sadio, tu vas jouer. Wallah, wallah, guten Tag, ich liebe dich, wallah, khoya, tu vas
Ah.
Dof yi suulu woon yëpp feeñ nañu. Je te jure, au TikTok.
Mais am na ko wax loolu, ah, am na benn mag bu ne ma vraiment ñi denc ñi nga xamante ni kii woon yëpp dañoo nëbbu woon, mais léegi réseaux sociaux yi feeñal nañu.
Ah, loolu la.
TikTok sulli na dof yi ñu suuloon yëpp. Voilà, et c'est bien. C'est ce qui fait le charme de ce réseau social. Merci et À demain.
Merci.
Mais di koy gërëm tey.
À demain.
Man tey kii laay gërëm, Kova SN moom moo jaar Fii.
moo la ñawal tey.
Waaw, 77 445 54 85. Ñu ngi ci Made in Sénégal bi, promotion Made in Sénégal ba léegi, Pape.
Voilà, merci.
Waaw.
Je vais enchaîner directement, du ma teg seen tampon bi puisqu'il est 14h35 et que Eva Tra mu ngi xaar ak inspecteur.